Waaw, bismillah.
Ma jeexale ko rek sant Sëriñ Abdou Samad Mbacké, ndax loolu itam wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla sax lim la defal day bëgg nga di ko wax. Wax naa ko, waxati ko, ndax suñ diggante bu waxee ma wax sax day daal di mel ne dañuy ragalante ginnaaw, waaye du loolu. Bëgg ñëpp xam rek ni mu demee, ndax ni ma ko leer la rek fi ñu jaar dafa bari lool, te lim ma sédd ci boppam itam mënu ko weesu, ndax jàpp naa ne maa ko gën a ñëpp, te loolu dafa yàgg, ndax bi ñu nekk suñu soxna bu àllarba, alxames, ajjuma nga xam mooy bis ñu du jàng, këram lañ daa aña, fa lañ daa reere. Kon loolu yàgg na. Buñ mosaan ñëwut it muy gaaw dimanche, altine, talaata, àllarba it day jël añ bi di ñu ko yónnee. Loolu moom la dundee suñ digg moom, te booba ña ngi ca daara ja, mokkaluguñu alxuraan. Mës a soppi ko nag ca taxawaay boobu. Ba may sanc sama kër keroog ba may njëkk a tukki, moo gunge ba aéroport. Loolaa ci gën a tuuti nag. Abdou Khadre doomam keroog bis fu mu juddoo 1994, maa ngi fàtte ab carnet bu ma yoroon, mu bind ko ci la ma ko jébbale. Bi mu matee daal jàng, mu ne ma noppi naa ci moom, te loolu mooy da ci gën a tuuti. Sama waajuru jigéen tudde na ko doom, kon moom tudde na ma yeneen doom ci ay njabootam itam. Kon te loolu laa gën a tuuti ci nag ci dox suñu diggante.